Yéen sëriñ boobu di politicien di ji ma defar image am, jël leen yóbbu leen, yéen ñëpp ku ne yor say téléphone de film ku ne yéen. Mais yéen demee yéen suba sëriñ boobu yéen bu waree laaj mairie bi, mairie Kaolack, ar responsable politique ba fa nekk tam nekk tam bokk Pastef war a soxla maire bi, ngeen war koo dooleel. Yéen ngeen dem di promouvoir sëriñ boobu parce que nee ngeen day réfectionné benn usine. Usine bi sëriñ boobu da koo defar ba maye ko wala lan la, wala dafa créer usine bees wala lan? Ab usine bu ñuy réfectionné, defaru ko, moomu ko. Ousmane Sonko boo nee ba na faa dem nag Diomaye, ndax ñoom ñoo yor réew mi. Mu la gisee xëy ngay nekk job, c'est normal ñu ñëw jàppale la, mais pas yéen ñi nga xam ne yéen nekk piliers yi, yéen war a défendre projet bi. Yéen waru leen a dooleel kenn parce que ku ngeen dooleel day am doole. Il faut ngeen xam li ngeen yor lan la ba pare. Seen téléphone yi du ay caaxaan. Li tax sëriñ bu bàyyi fi ñëpp jël leen yéen influenceurs yi, xam na lu tax. Lii mooy sama problème. Man projet bi laa gëm, man projet bi laa toog. Benn bi soob mooy gis nga affaire bi moo ci soobee. Xam nga temps ba doon naa ko wax, barke alxuraanu karim, billahi wallahi taala. Gis nga bi moo toogee ci télévision wala site internet bi, affaire bi moo soofee ba ma commencé wax,